Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñu dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Moom Modou Lo mbapat ba léegi xaddiwut, warut, demut, dikkut, lépp lu Modou Lo moom la. Moo tax ma ne tey force dama koy jël ci loo ne.
Waaw, ñu ngi siyaar la jox sa wàccuwaay di bëgg Sénégal, di lay siyaar baax a baax.
Siteu Modou Lo, loo ma mën a wax?
Waaw, Siteu Modou combat la comme combat yi rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Combat bi ñu gis Siteu jëlal boppam lamb ji, ànd ak sérénité, am gëm-gëm ne day daan Modou Lo. Modou Lo ne ko li fi jëlee Ama Baldé, li fi jëlee Boy Niang, jëlee fi Eumeu Sène, nekkul yaa ko fii dindi.
Waaw, aw ma wax la benn affaire rek nga dégg ko.
Waaw.
Modou Lo combat bu mos a am.
Waaw.
Combat bi la gën a fonk.
Ah, lan la, lan la?
Waaw, combat bi dafa am fu ñuy yóbbu, ndax axlu làmb gépp tey jii suñ sañoon Siteu daan Modou Lo, Ak lu làmb yëpp buñ sañoon Siteu daan Modou Lo. Moo tax combat bi dafa am fuñ ko teg, fonk nañ ko de.
Waaw, yéen ñi ma jël ñëpp ci yéen laay Pythagore léegi-léegi mu ma lamb ji musa am ci ànd combat bi lañ gën a fonk, mais loolu dafa maa jaaxal.
Abu, fasu naar góor ak fasu mbayaan mu ñoo dawandoo.
Insistel foofu, dégguma la, nga ne fasu naaru góor.
Fasu naar góor ak fasu mbayaan mun ñoo dawandoo de.
Laa ilaha illallah.
Te le 24 la nga xam ne Modou fowul foluwul. Billaay wallaay laa la waatal la.
Le 24 dañu xam ne Modou fowul fowlu.
Fowul foluwul. Billaay wallaay taala.
Siteu mi yàqu na, foo leen jëm ak moom?
Non, Siteu ndaanaan la. Ku naan Siteu du ndaanaan da ngaa far. Kenn wéru du la Siteu ndaanaan la. Mais dañoo may mel ne Modou xarañ loo. Modou xarañ loo.
Ba lamb soso ba léegi xarañ loo moom rek laay dégg ñu koy wooyee.
Wallaay asim doo ko déggaat si keneen nag.
Dëgg la de.
Yàlla nu Yàlla suturaal ba bis baa jàmm, Yàlla may ñu ndam si kattan suñu borom.
Mais moo dina xeex.
Lu mu laaj rek ñu def ko. Lu combat bi laaj rek ñu indi ko, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla.
Mais gëm ngeen dina jeexee xeex wala ci bëre combat bi?
Mën naa jeexee si xeex, mën naa jeexee si bëre, mais nañ am ndam rek.
Lu tax Modou voyage wu toog fii?
Non, li mu soxla mi ngi am fii kay, jëru muy dem. Combat Ama Baldé waaye suwul, combat Boy Niang waaye suwul, kon Siteu tax ñuy voyagé. Waaw Abu, Siteu am na combat de.
Ah.
Wallahi Siteu am na combat.
Dégg naa xale dem nañ regroupement.
Dama ne la am na combat laa la wax. Modou fonk na bis bi de, ñun ñu fonk nañ ko.
Ah.
Te Yàlla si Yàlla yóbbu jàmm ñu fekk ko.
Mais bis bi lu mu leen jaral?
Lu ñu jaral Abu, kenn mun ñu ko wax. Combat boobu lu mu ñu jaral mënuñu ko wax.
Cey lamb ji.
Le 24 fii nii.
Ah.
La ilaha illallah.
Waaw, du ma génn dëkk bi tuxu.
Dama ne le 24. Waa jàmm nga day jooy de. Day jooy jooyaat.
Ay.
Bu tax ma dóor ko mu daanu.
Ma wax ni.
Bu tax ma dóor ko mu daanu. Maa la may boobu.
Jërëjëf.
Jaay Abu.
Ci ay mbokkam janoor foofu la sax lay open pressé.
Ma ne la fu mu mën a open presse dina ñëw Dakar. Kon loolu amul sens, la am sens mooy géew bi, te ñun pare nañ ci géew.
Lamb ji fu mu wiiri wiiri fii la.
Wiiri wiiri dina taxaw fii la 24, ñu def ko liñ koy def, dem ñibbi waat, mu ànd ak ay mbokkam. Gaa nag yéenuñ ko suñu waaye la quoi, mais nag dafa dajeeg ñun.
Mais li ma jaaxal ci combat bi, est-ce que dina jeexee ci xeex?
Combat mën na jeexe ci, mën na jeexe xeex, mën na jeexe ci bëre, mais en tout cas daal moom lu ñu andi, lu mu andi dina fekk lu ko gën a pire.
Laa ilaha illallah.
Waaye.
Modou bi ma gisoon keroog la 5 wala Modou bi ma gisoon le premier janvier.
Bi raw Modou, bi raw Modou bi mooy raw la 5, mooy raw la premier.
Li ma jaaxal, damaa dégg ngeen ne Modou combat yooyu sax dese naa pare, ci bii la gën a pare, loolu laa dégg ngeen wax.
Amul bu mu amul nag bu mu ci pare ci ñaari combat yi, du Ama Baldé du Boy Niang, amul bu mu ci pare. Modou pare wu ci benn combat, dañuy ñëwoon ñi ràmbal suñ contrat, mais amul ci pare woon. Mais la 24 bu ñu ñëwee daa xam ne Modou ma woon ak mii, ça fait deux beneen Modou bu bees, mais loolu mais nag mbër bu ndaw buy bëre ci poids léger di yëg poids lourd. Foofu lay toll fi mu ne nii.
Laa ilaha illallah. Tey Modou Lo.
Mooy borom Dakaaru.
Ay la 24.
Dégg nga, dañ naan borom Dakar, borom Dakar, mais Modou mooy borom Dakaaru, ndax ñi fi man moo leen daan.
Mooy mbëru askan wi.
Ama Baldé, Boy Niang. Boy Niang xam nga ne képp kuy bëre moom rek say mbokkam duñ jàmm, rawat na Ama. Kon Modou la 24 fii. Si na gën neen.
Le 24.
Non.
Beneen exploit ci lamb.
Man la 24 waa jàmm gën am na ku ma wax bëgg dem bi ma jógee Louga. Nee naa ko bu ngeen bu saa boon ngeen bu ngeen añ. Ngeen reeraale benn yoon.
Dégguma la, bu ñu añee.
Ñu reeraale benn yoon, xam suur boobu duñu reer.
Cey lamb ji.
Waaw, ba la 24 nag.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waa siyaar naa sama doomu ndey nga yow.
Waaw, suma waay nga.
Ñoo far, Yàlla dañoo boole.
Waaw, dëgg la, sama xarit nga.
Yàlla dañoo boole, dafa yàgg.
Dëgg la.
Jaay doom yaay.
Jaajëf.
Ok.
Di ziar lu bari, alhamdulilah.
Looy xaar?
Waaw, mais ñu ngi xaar rek, di xaar.
Lan la xaar bi? Laay laay ndaanaan nga ci lamb.
Waaw, mais di xaar promoteur rek.
Ci lamb nga bokk de.
Waaw, d'accord, ci lamb lañ bokk, mais xam nga tamit tey mënoo ñëw rek di bëri.
Dëgg la.
Loolu mënul nekk, faaw nga am promoteur bu la engagé tëggal la, mais man nag maa ngi ci li mu war a nekk.
Dëgg la.
Mooy entraînement di xaar.
Dëgg la.
Képp ku ma lamb boole rek, man pare naa bu bëre yow.
Dëgg la.
Waaw, mais xam amaana yenn saa yu mbëri ñooy teg rek di xool lu nooy wala ñuy xool lu yomb.
Dëgg la.
Waaw.
Ay jamono daan nañ gis même boo fekkee bëre woo ci kii bi, da nga doon wàcc defaat ci ligue simple bi, mais yi gi ñu gis léegi laay de da nga toog si ruq rek.
Waaw, mais xam nga àdduna lépp tolluwaay la nag.
Waaw, dëgg la.
Waaw, yenn saa yi da ngay nekk ci benn affaire, xam nga, nga dem ba ci biir nga bàyyi ko say rak nekk ci leneen quoi. Surtout mbapat quoi.
Waay.
Amaana loolu la war rek ñu woon ci mbapat di jaayante, mais léegi moo doon ko bàyyi suñu boy yi jéem a concentré wu ci arène bi quoi léegi.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi waaye.
Dëgg la. Dëgg la. Yéen ngi waaj.
Waaw, ñu ci wàccaay bu baax a baax baax, waaw.
Le 24.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, waaw.
Modou Siteu.
Waaw.
Mais laay lu ma mën a wax ci combat boobu?
Ah mais combat la, comme combat que ni xam nga ñun yàgg nañ préparé combat royal, xam nga.
Waaw.
Comme ni ñu doon préparé combat yi rek lañ ko préparé ah.
Waaw.
Waaw, muy entraînement nekk suñu roqu.
Dëgg la.
Di xaar le jour si Yàlla suñu borom may ñu ndam ah. Waaw.
Mais ñu gis combat bi, Siteu dafa mel ni ku si xaw a nëbbatu ba ñëw ba ëpp presse am sax janwaar la ko yóbbu lépp mu defee ko ci àll bi, amul leen lu mu leen tiital ci làmbu ji nii.
Waaw, mais loolu la quoi, lamb la rek. Xam nga lamb moom mbër mu ne yaa xam ne ngay toy sa bopp ñu pour génn ci quoi. Amaana loolu moom ay mbokkam ñoom ñoo ko waxtaane, amaana moom moo xam li nga xamante ni bi moo war moo tax muy def loolu ah. Mais ñun loolu lépp engagé wuñ ko ni mooy ñun ñu ngi préparé daal, en tout cas le jour yi daal li ñu may ndam daal ak lépp lu ñu may ndam daal ñun ñu ngi koy waaj quoi pour def loolu quoi.
Modou bi yéen lu muy indi, day bëri si wala day xeex?
Waaw, ça dépend rek lu lamb ji laaj rek, ay xeex ak indi moom lépp ci géew bi lay leer daal.
Dëgg la.
Waaw.
Bëri njool mu mel ne Siteu du am indi jafe-jafe beneen Modou Lo ci combat bi?
Non, parce que boo xoolee écurie Rock Énergie am na ay façon bu ne ah, am na ay njool, am na ay ndaama, am na ay lépp. Du question loolu quoi. Waaw, ñun loolu du problème bi quoi, loolu non.
Kon daal yee fu ñu jaar bii fi lay jaar, foofu lay jaar.
Ci kattanu Yàlla suñu borom, bu ko Yàlla dogalee noonu lay demee bu soobee Yàlla, waaw.
Jërëjëf laay.
Kontaan naa.
Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Doom day nuyu naa la.
Fay naa la doom yaay.
Ci loo ne?
Sant Yàlla mu ñëw moytu.
Yaa ngi waaj?
Bu baax.
Yaa ngi may Modou contact?
Bu baax.
Am na doole Modou, am na doole.
Ju wóor. Doole ju wóor, bëre bu wóor.
Ah.
Waaw.
Mais Modou Lo ak Siteu ne runkum fii daje le 24 bii.
Ku Boy Niang jaaxalul, Ama Baldé jaaxalul la, Eumeu Sène jaaxalul la, Siteu mënu ñoo jaaxal.
Siteu nee na ko biiru yooyu de. Xaw ma nag.
Di yooyu waaye dañ koo dàq lépp, ëpp ko lépp. Ñoo ko ëpp mbooloo, ñoo ko dàq bëre, ñoo ko ëpp ngeem, ñoo ko ëpp ginnaaw.
Cey lamb ji.
Ñoo ko dàq xeex.
Kon maanaam su ma la déggee, Siteu amul dara ci combat bi.
Bu dee 100% la, 1% la ci am.
Ci ban côté la ko amee?
Ci ban côté la ko amee mooy ci wàllu dugg su mi.
Ñëw fecc ci ambiance.
Baax abu.
Mais lu gars yi di xaar?
Waaw, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal wax dëgg Yàlla, mais ñun moom pare nañ, gars yi ñoo ngi ci de.
État bi doy na war daal.
Waaw, sant Yàlla rek, xam ngay poulet Modou Lo lañ. Te nekk xale di liggéey.
Dëgg la.
Xale moom bu liggéeyee loolu sérieux rek, lu ne mën na ko am moom.
Modou Lo Siteu, daam loolu ma ci mën a wax, combat bi ñëw na presque le 24 bii.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy xam nga làmb moom làmb la rek. Mais ñun li ñuy wax chaque jour rek, kenn ki moo mën kenn ki. Mais Yàlla na Yàlla suñu borom musal ñu si cat ak làmmiñ mi, Yàlla suñu borom mi may ndam, may ndam Modou Lo incha allahu rabbi.
Mais loolu waaj.
Waaw, comme ni ñu daan waajee rek, xam nga Modou moom wax dëgg Yàlla grand la boo xamante ni moom chaque jour mi ngi ci, moom bu amee combat mi ngi ci, moom bu amul combat mi ngi ci, moom athlète la. Mooy li may wax rek, bu doxoon ba 2 heures du matin dem balaa moo tëdd dina ñax soo ko tëdd. Kon moom pare na fépp daal.
Mais li ma jaaxal ci combat bi mooy Siteu dafa mel ne ku ñeme Modou, nee na ko grand bi maa la gën a yàqu fop, Modou ne ko man damaa xoteeku.
Waaw, mais mbër moom boo demee ba lekk avancé mu ñeme nga ko, mais Modou moom neex naa ñeme su solee blouson. Waaye bu duggee géew ba sumeeku ba diwoo suufu géej gi moom. Waaw, boobu la ñaan waaw, xaw ma lu xaw ma doom dina neex ndeyam daal.
Mais combat mën ngeen ci xaar mu jeexee ci bëre wala xeex?
Waaw, combat mën na jeexee ci lu ne, mën na jeexee ci lu ne, parce que Modou moom combat am xaar ci lépp, day am xeex, day am bëre, mënul ñaax daal incha allah. Ñun daal ndam la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, te am nañ ci njort bu rafet.
Taay bu toll ni Siteu jaaxalul Modou ci làmb wala?
Non, Modou moom am na lépp, parce que Siteu moom mënut a njool njool ba yaakaar naa bu dee moo sut Boy Niang tam li mu ko sutee bariwul, bu dee moo ko sut te sutul Lac de Guiers aussi wala tam bu dee moo sut li mu ko sutee bariwul. Modou bëre naa ku ne, ku bëre Bombardier moom bëre nga ak ñëpp, te bi Bombardier di nekk Bombardier dëgg la bëre ak moom.
Lamb ji Modou amul ci benn lu muy tiit wala lu muy xel ñaar ci combat bi?
Non, Modou moom mooy li mu wax chaque jour rek, xëy na ñun ñi di ànd ak moom wala supporter yooyu ñu am pression, mais moom du am pression lamb.
Ci lamb ji.
Waaw, lamb ju neex la.
Ay le 24.
Incha allah lamb ju neex la daal, mooy li ma wax rek, kenn kay mën kenn ki.
Kenn kay mën kenn.
Waaw, ndam moom Yàlla koy may.
Siteu ñibbi na ci ay mbokkam.
Waaw, ñibbi na ci ay mbokkam. Modou ci ay mbokkam la mës a nekk. Modou moom musul jóge ci ay mbokkam bay ñibbi, moom fa la mës a nekk. Waaw.
Tey le 24.
Incha allah Yàlla si Yàlla yóbbu jàmm daal bu soobee Yàlla. Waaw, incha allah rabbi. Di ñaanal Mansour Ba aussi, journée bi Yàlla suñu borom defal ko si cat quoi. Li mu ci bëgg moo ci xam, Yàlla suñu borom defal ko lu kawe njortam ci barke alxuraan, incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Bu neexee Yàlla, jaayëf Sefa.
Bi lamb ji bëri coow, combat boobu noo loo ma ci wax tey?
Non, combat boobu li ma la ci wax mooy combat la ah. Parce que Siteu am na bëre bi, am na ora bi, coow li ah, am na njàmbaar gi, parce que njàmbaar a ko indi fii. Loolu moo tax, mais maa ngi bëreeg Modou Lo rek, déjà c'est un pas. Parce que Modou Lo nag ñëpp moom lañ rêvé bëreel. C'est le roi des arènes. Non seulement c'est le roi des arènes, mais c'est le roi Boo xam ne kenn mënu koo contesté. Dafa def ci làmb loo xam ni mën naa ne presque kenn defu ko. Déjà li mu def ci Pikine rek preuve tangible la ci ak njàmbaaram. Kooku nag boo bëree ak moom ci cachet, ci dayo, ci aura, ci fu mu egg ci làmb, kooku rek déjà ndam la te làmb ji jotugul. Waaye nag loolu moom mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais c'est un combat de tous les dangers. Parce que nag làmb ah du maa man rek wala maay favori maay daan. Làmb beneen affaire la. Man nga mën daanu, mën nga nekk favori daanu. Reenu ñàmbi la nag, dañ ni kenn xamul fu muy demee. Waaye man toujours jàpp naa ni reenu ñàmbi buy damm tamit te sew sew ba rek lay demee de. Am na ku gën a pare de, te ki gën a pare mooy daan.
Am na ku gën a pare te ku gën a pare mooy daan.
Waaw, man kon dama contre làmb 100% wala 50%.
Dëgg la.
50-50 mënut a nekk ci làmb.
Déedéet.
Kenn dina ëpp moromam doole, wala kenn ëpp moromam fraîcheur physique, wala kenn ëpp moromam mental, wala kenn ëppale moromam staff boo xam ni au niveau la nekk, wala kenn ëpp moromam contact wala bëre. Mais lépp mën leen ko égal égal. Te benn boo ci bàyyi rek sa morom peut-être ndoxtu la mën na la.
Mais Siteu am na chance ci combat bi.
Waaw, am na ci chance ci kaw xeex bi. Mën na toucher Modou Lo, xam nga jigéen sax mën na la dóor nga daan. Mën na toucher Modou Lo ci point bu sensible, Modou Lo dootul bëre. Waaw, loolu day am ci làmb. Mën na toucher Modou Lo foo xam ni day perdre repère. Waaw, mais Modou Lo moom combat dootu ko jaaxal. Non, non, non.
Mais njort ngeen lamb ji dina jeexee ci bëre?
Làmb jooju? Non, ci bëre lay jeexe. Ci bëre mën na jeexee ci xeex nag, mais xeex boo xam ne dañuy dóor kenn mu déséquilibré wu, nga eggale ko bëre. Ci loolu lay jeexe quoi. Mais làmb boobu ci technique lay jeexee. Waaw, ay calcul lay doon ba jël am.
Noo gisee 100% Guédiawaye?
Waaw, non, ay jàmbaar lañu. Di saluer vraiment ni nu àndee. Ah, di leen wax ne nag tamit nu gën a taxaw ci jàppale. Vraiment ki nga xam ne dafa daj lu ne ci sport Guédiawaye, muy Lat Diop. Un homme boo xam ne li mu def ci sport Guédiawaye kenn defu ko fa. Mais toujours nag mi ngi ci ay tolof tolof, mais ne ko ñëpp ñaanal Yàlla mu dellusiwaat suñu biir ba nu mu doon jàppe ci sport bi mu ko ciy jàppee quoi. Loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Père Djilwane.
Waaw, merci beaucoup Abou, merci.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñu dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Niang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.